Codé, mbaa jàmm?
Waaw, salaam gayen.
Patriote yi bëri nañ fi.
Waaw.
Lu waral loolu?
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla ba pare, ñu ngi julli ci yonent, ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi, di wax ni patriote yi, ku gis seen taxawaay rek xam ni comme d'habitude président Ousmane Sonko dafa am lu muy incarné, di yor suñu projet, moom di ko sàmm, ñun moom lañ koy sàmmalee. Président Ousmane Sonko daf ñu dénk boppam, ñun amuñu droit faillir à cette mission là. Cette mission là dañ ci teg bakkan, nekkuñu loo xamante ne wax instant yi le temps des paroles est fini, on attend à l'action, parce que tey mooy bii pas mooy match final, amul ñibbi jusqu'aux prolongation, tir au but. Il faut que y aura un gagnant et un perdant, te incha Allah dañuy génn ci combat bi victorieux. Amul ma dem ñëw, parce que président Ousmane Sonko Yàlla la àndal, dëgg la àndal, il n'a jamais violé ni volé. Donc ce combat là duñ ci mus a dellu ginnaaw, luñ ci am jël, luñ ci am jël, nëbbatuwuñu, laqatuwuñu, ñoo ngi nii avec visage découvert, parce que li ñuy xeex daf ñu ko jaral. Amuñu ci luñ ciy daw, daw ñu ci saala yaay ndeer. Le temps des paroles est fini actuellement. Moom xoolal, dañu mënu bañ a wax rek xam-xam ne Kéwoulo nga xam te ne moom suñu partenaire officiel la, mais li ci des moom léegi amatul wax. Incha Allah forever, ndam ndam rek.
Ban message ngay lancé waa diaspora yi nga xam ne dañu am inquiétude fii si Ziguinchor, rawatina Sénégal?
Non, diaspora bi, nos frères diaspora et nos sœurs yi nekk ci diaspora bi, dañ leen bëgg a xamal ne nañ dalal seen xel. Gannaaw Yàlla, Ousmane, président Ousmane Sonko ñun la dénk suñ si boppam, ñun tamit ñoo fi nekk pour ñoom. Ñoom li ñu leen wax mooy nañ ñu ñaanal rek, bàyyi ñu ak combat bi, ndax combat bi dinañ ko mener jusqu'au bout. Lu mu laaj nag dinañ ko jox. Ñoom nañ dalal seen xel, bañ a bàyyi manipulation bi ak intoxication bi leen gars yi di jox. Nañ focus ci li ñuy déglu fii. Lépp lu ñu déggul ci patriote yi, buñ ko gëm, never give up. Ku leen neex, lu leen neex nañ ko wax. Ñun daal ñu ngi fiy toog. Président Ousmane Sonko, ku ko laal di nga ñu laal. État la nag mooy ñëw di ko jël si, mais le prix à payer moom xam nañ ko. Bu fekkee jaral na leen ko, nañ ko jënd. Président Ousmane Sonko nekkul koo xamante ne da ngay ñëw nii rek ni ko coppet nga yóbbu ko. Non, dafa am lu muy laaj. Loolu nag ku mu ko jaral, allez-y. Ah, ñun ñu ngi fi, ah, daw ñu daay ñu, dinañ ko def dans la discipline. Mais nag fu ñu waaye woo ñu wuy si la, parce que président Ousmane Sonko wax naa ak ñun depuis Kër Massar, te ñun ñoo jël engagement ni ko ñu pare nañ. Donc nag duñu faillir à notre mission, incha Allahu rabbi, lu mu laaj dinañ ko def.
Voilà gars yi, sur la scène de l'aérobie l'inter. Patriote yi pare nañ, gars yi. Sunu maire yi ñi nga xam ne 5 jours lañ fi def, musuñu bouger. Nairobi l'international, weddi gis bokku ci. Plus de 30 000 doomu aadama ñoo fi nekk.